Ndeysaan, waa organiser nañ ko nag. Tigre yaa ngi noonu, ñoo gérer sécurité bi, dara du senn. Xale yaa ngi noonu. Ay Fils de Tigre ngiraan, maa ngi lay kontaane. Ndeysaan, ña ngay tibb di dugal rek, ña ngay génnee di dugal rek. Socié yaa ngi noonu. Ñii dañuy làmb foowuñu tey. Ay Bou Siteu, da nga doon yoro waaye yab nga. Am nga client boo dul yekkale fen. Doomi Moustapha Gueye bii, xale bi naan wees wees la du wees wees, ci kondir bi la juddoo. Ndeysaan, donay maam góor gi Njaay, Faga 1, Faga 2, Mbita Njaay, Mbay Gueye le tigre de Fass.
Maam góor gi Njaay.
Maam góor gi, yàlla na Yàlla yërëm leen. Tey doom ci Moustapha Gueye, baayam bëre na fi bés bu ne. Moom commencé na génnee gaay sarax. Tel na génnee gaay. Dégg nga loolu? Ay yow ma xam fooy fekkee ay waa sibiti la lay fekk. Gaay yi yàq muy defar. Ey Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye deux ma nga noonu di tuur ndox. Xale bi lu des mu génn bareetul. Fils de Tigre soreetul. Ña ngay génnee ndox rek. Bésu tay bi xaw ma lu mu manqué waaye du ndox. Ndeysaan, maa ngi seen soose si biir, di seen Serigne Ndiaye 2. Xam nga ne xale bi soreetul. Dégg nga loolu? Yaa nite. Dégg nga loolu? Waaye salaam waay. Ay soose ngi noonu. Ay soose ngi noonu. Salaam, yaram bi teel naa tàng. Bou Siteu, da nga doon yooru waaye yab nga. Bou Siteu, xale bi du wees wees, ci kondir bi la foowe. Kii dem na maa ngi yee un, maa ngi yee deux. Kii lekk na tutu mbele. Xale yi Faas xam nañu luy tutu mbele. Ndeysaan, xale bi lekk na tutu mbele. Daa gedd waaye Zeb, bëgg naa nga jege si ma. Zeb, Zeb, ñëwal. Soosee ngi noonu. Ay coach, sama xarit a ngi noonu. Waaye tey disposition sécuritaire bi nga xamante ni fédération bi jël nañu ko, yemook bi ñu leen tabbee ci ñu jiital lamb fédération de lutte. Gis nañu disposition sécuritaire bi nga xamante ni escorté nañu mbëri. Booy xool tey auto police ah ñoo ngi fi, waaye maa ngi seen dun bu Faas, champion boobu moom itamit.
Ndiaga Fass, le très grand champion.
Ndeysaan, Ndiaga Fass a ngi noonu.
Fass yaa ngi tëdd ay mbapat.
Ay doomi Fass lañu. Xale yi ñoo bari jom. Fils de Tigre soreetul. Fils de Tigre soreetul.
Mais njool mais xanaa raxam la.
Njool mi xanaa. May leen ñu loolu. Ma ne ngeen may ñu loolu. Xale bi soreetul. Xale bi soreetul. Ay Fils de Tigre. Fils de Tigre.
Fils de Tigre ndeysaan, ma ngay waaj pour génn ndeysaan. Fils de Tigre ndeysaan, ndeysaan yaay jaa ngi noonu, yaay jaa ngi noonu ndeysaan. Jël na sa télé ba sotti ko ci buntu kër ga nday ndeysaan. Serigne Ndiaye 2, Serigne Ndiaye 2 ndeysaan moo nekk noonu, moo koy yóbbu tey arène nationale. Serigne Ndiaye 2 koy yóbbu ndeysaan, ak sonn ci doomu Moustapha Guèye bi, moo ko entraîné, moo ko préparé, moom moo koy yóbbu fi nga xamante ni moom mooy arène nationale ci combat bi nga xam moo koy xaar ci diggante mag ak Bou Siteu. Fils de Tigre di naan doomu gaynde du jur muus ndeysaan.
Ndeysaan mi ngi noonu di
Le fils de Moustapha Guèye ngi noonu ndeysaan, sol lu weex. Fils du Tigre Ndeysaan, taxaw ak yaayam ndeysaan, rango li nga xamante ni moom mooy laa ilaha illallah.
taxaw ak yaayam.
Fils du Tigre, Serigne Ndiaye 2 moo ko waajal, moo ko préparé, moo ko yóbbu fi nga xamante ni mooy làmb ja ndeysaan. Fils du Tigre ndeysaan, keroog ba muy mujj arène nationale, Fass kenn reerul, waa Fass ñëpp doon jooy ndeysaan. Ci diggante mag Boyka mu nekkoon son baptême de feu, mu daal di koy ñàkk ndeysaan. Tey nag mu nekk son deuxième sortie, war a jàmmaroo ki nga xamante ni mooy Bou Siteu. Bou Siteu aussi qui n'a pas droit à l'erreur. Mu nekk ñaari mbër yi nga xamante ni oh yéen na plate bi oh xoo. Fils de Tigre a ngi noonu ndeysaan, ma ngay jàpp benn benn. Fils de Tigre a ngay jàpp benn benn ndeysaan. Fils de Tigre a ngay jàpp benn benn. Serigne Ndiaye 2 moo ngi koy sotti li nga xamante ni mooy ndox mi. Laa ilaha illallah. Oh le fils de Moustapha Guèye.
Bàyyi xel caméra yi ah.
Le fils de
Bàyyi xel caméra yi.
Fils de Tigre mi nga xamante ni il a fait ses études en France, ñëw ne dafa bëgg a bëre ci parce que bëre amour la ndeysaan. Fils de Tigre ngi noonu ndeysaan, maa nga rangoo sangoor ga ndeysaan. Yaay jaa ngi koy ragg, yaay ji mi ngi koy sotti li nga xamante ni mooy sa télé bi. Oh oh. Ndeysaan yéen a ngi dégg noonu ndeysaan benn galañ gi, loolay cosaan. Le départ émouvant de Fils de Tigre. Serigne Ndiaye numéro 2 moo ko waajal ndeysaan. Serigne Ndiaye nga koy sotti li nga xamante ni moom mooy dernière bouteille yi. Fils de Tigre ndeysaan, combat bi daanaka écurie Golf Gaynde ñooñu la àndal préparé wu ak ñi nga xamante ni mooy waa Malika, ñoom général Malika, ñoom Serigne Ndiaye 2, ñoom Bulldozer. Oh Fils de Tigre a ngi noonu ndeysaan, ma ngay rangoo butéel yi, ma ngay rangoo butéel bi. Serigne Ndiaye 2 nga koy sotti butéel yi. Serigne Ndiaye numéro 2 ma ngi koy sotti li nga xamante ni mooy butéel bi. Oh xoo, gis naa Moustapha Guèye, gis naa Moustapha Guèye. Oh Fils de Tigre a ngi noonu ndeysaan. Fils de Tigre promet la victoire à ses supporters. Fils de Tigre promet la victoire à ses supporters ndeysaan. Tout Fass est derrière Fils de Tigre ndeysaan. Tout Fass est derrière Fils de Tigre ndeysaan. Serigne Ndiaye numéro 2 keroog moo jël li nga xamante ni mooy mise vidéo bi nga xamante ni. Oh Fils de Tigre, rakk jaa ngi jooy, rakk jaa ngi jooy ndeysaan. Ak son ci physique moom góor la, moom moo nekk US Ouakam ndeysaan. Fils de Tigre, il n'a pas droit à l'erreur tey jii nii, tey ci dimanche yow Fallou Mbaye, ndax keroog son baptême de feu da ko raté ak ki nga xamante ni mooy Boyka. Mais tey gis nga mu nekk deuxième sortie, tey gis ngeen Fass yëpp ko lënk.
Fass yëpp a lënk seen doom muy Fils de Tigre pour gunge ko, pour accompagner ko ci combat bi nga xamante ni ndeysaan moom la jëm ci diggante ak Bou Siteu. Bou Siteu nekk phénomène boo xamante ni amateurs yi dañ ko bëgg. Tey nag Bou Siteu, amateurs yi dañ koy xaar. Les amateurs attendent ki nga xamante ni mooy ce combat tant attendu entre Fils de Tigre ak ki nga xamante ni mooy Bou Siteu ndeysaan. Ndeysaan, oh sa waay.
Waaw, ñu ngi doon ziar.
Mais noo gisee départ bi?
Waaw, dem jëli jóge rek, incha Allah. Yàlla na si borom suturaal rek, incha Allah, mais ñu ndam, loolu rek lañ koy ñaan.
Fils de Tigre mu raté li nga xamante ni mooy son premier combat ak Boyka, mais tey deuxième combat mu war a jàmbaar ak Bou Siteu. Ñu gis tey Fass yëpp dañoo ànd doon benn say gunge ki nga xamante ni mooy seen doom.
Waaw, noonu la rek, waxoon na ko, nee na ko xale du jum juumaat. Dañuy ñaan Yàlla bi yor ndam, Yàlla na suñu borom bi suturaal rek, mais ñu ndam. Waaw, noonu la fa demee.
Wala Mbaye, wan ma convoi bi, le convoi de Fils de Tigre ndeysaan. Départ na ndeysaan. Le départ émouvant de Fils de Tigre ndeysaan. Ndeysaan, gis nañ sécurité bi nga xamante ni la police mi nga xamante ni ñoo fi ñëw pour accompagner li nga xamante ni mooy le convoi de Fils de Tigre ndeysaan. Mu nekk convoi bu exceptionnel. Tey jii mu nekk deuxième combat am, mais xoolal ma mbooloo mi nga xamante ni moo ko topp. Mbooloo bi nga xamante ni moo topp Fils de Tigre. Li ñu naan doomi gaynde di jur muus, le fils de Moustapha Gueye ndeysaan. Oh.
Ndam rek, barki Serigne Babacar, ndam rek. Xale bi yaru na, dal na, macha Allah. Ñoo ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy ci kawam, barke alxuraan.
Ndam ci combat bi.
Non, day gaaw. Non, day gaaw.
Départ bi, est-ce que tu es confiant?
Non, je suis confiant, macha Allah. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla. Jeex a tàkk.
Papa Madiagne sama kër la daan ngembo, fa lay tëdd di neew ba 5 heures. Faga Jaw mooy sama jëkkër, man Faga 2. Sama kër la daan yendu ba 5 heures jot. Ni baayam meroon rek lay mel, te li baayam amoon dina ko am. Waaw, yal nañu Yàlla may ndam.
Tey jii la booy bi di déclenché wu. Nekk tey jii lay nekk mbër. Fass xam ne am nañu mbër kaamil. Parce que baayam ba muy njëkk a bëre premier combat am dafa am défaite. Défaite boobu nag tojal la rek boo xamante ne moom mooy yóbbaale lépp. Mais tey jii incha Allah rabbi, ci barke Serigne Babacar, ñaan nañ ko te dina am ndam incha Allah rabbi. Ndam rek ñum Fass ñum lool rek la ñu xam.
Tey mu nekk son deuxième combat, ñu gis mbooloo mi yëpp nga xam ne waa Fass, Ndakaaru, ñëpp génn accompagner nga xamante ni mooy seen doom muy Fils.
Ñum Fass yëpp ñum benn lañu. Fass kenn mënu ko xar ñaar. Képp ku fi am combat ngay doomu Fass, ñum Fass yëpp dinañ takku ànd dem gungele stade jëli ndam yi indi ko. Ñum noonu rek la ñu mel, amuñu leneen incha Allah.
Waaw, Madiagne suñu xarit la, suñu doom la. Yaa fi la dëkk, fi la dëkk, wante Yàlla dina, yàlla na ko Yàlla dimbali mu am ndam, te Yàlla dina ko may mu am ndam. Yàlla du nu rusloo, yàlla na am ndam.
Mais
Jërëjëf, man maay soxna Faga Maodo Moustapha Diaw Faga 2. Tafa Gueye bu ma saa xëy ñëw sama kër lay toog di entraîné ba 5 heures, mu añ ba pare entraîné waat ba guddi, te loolu mu amoon Yàlla dina ko may doom ji incha Allah, incha Allah, incha Allah.